Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 26 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru octobre ci atum 2023. 26 dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma texe ci àjjana ak mucc ci sawara. Allahuma inni asaluka alfawza bil jannati wan najaata min an naar. Allahuma inni asaluka alfawza bil jannati wan najaata min an naar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ko dog ay waajuram, ku ñu rëbb la. Xadis bi at-Tabaraani nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: mal'unun man aqa walidayhi. Rawaahu Tabaraani. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h43, 5 waxtu yu tegal 43 simili. Tisbaar 13h20, 1 waxtu yu tegal 20 simili. Tàkkusaan 16h20, 4 waxtu yu tegal 20 simili. Timis 18h50, 6 waxtu yu tegal 50 simili. Gee 20h01, 8 waxtu yu tegal 1 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h58, 6 waxtu yu tegal 58, di so 18h46, 6 waxtu yu tegal 46. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.